Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ministre bi nga xamante ne moo yor lépp loo xamante ne wàllum takkum der la, muy alkaati yeeg yooyu ñoom seen, nga xamante ne nee na benn policier dootul dem ci làmb ji. D'accord naa, dama cee d'accord ak yow 100%, parce que nag il est temps que ñi nga xamante ne ñooy gérer làmb yi te xam ne ay nit lañ, duñu ay xaj, duñu ay mbaam, duñu ay golo, ay doomu aadama lañ yor xel, war a xalaat. Ndax làmb ji day noonu nga war koo mën a feesal ba mu fees tel, dépassé li nga xamante ne moom la stade bi war a jël. Déjà rek ñoom dañ leen war a teg daan bu rëy, ndax loolu sàcc la, loolu arnaque la, sàcc la, sàcc bu rëy ci am. Léegi nag la fekk sàcc bu rëy moo ci am, ministre bi nga xamante ne moom mooy gérer wàllum CNG na teg daan ci promoteur yi, na teg daan bu rëy ci promoteur yi, te xam ne promoteur yi dañoo jéggi raay te waruñoo jéggi raay. Ndax stade bi day noonu nga feesal ko ba mu fees dell, nit ñi dugg fa. Dëgg la, amoon na tuuti coow ci biir stade bi, waaye après stade bi foofu mooy ñaawteef fi, foofu mooy am ay problème. Li nekkoon ci ay doomu aadama yëpp di jël ay xeer di sànni oto yi, di tëj oto yi, di yàq kër jàmbur yi. Kan lañu war a teg daan à part promoteur bi? Mu nekkee dëgg rek la Yàlla bëgg. Man promoteur bi dama ko bëgg ndax xale bu yaru la, wax dëgg Yàlla, waaye dañ ko war a teg daan ndax dafa dépassé li nga xamante ne moom mooy li stade bi waroon a jël. Ñu ne waa déet, mooy moom mi de promoteur bi, combat yi mu war a organiser waat, da ko war a organiser si jub ak jubal ak jubbanti. Muy lan? Ñi nga xamante ne dañ ñëw stade, ku ci solu solu bu correct doo dugg stade. De un, bu ko defee dina baax. De deux, ci ticket yi buñ la joxee numéro 40, 40 C, nga dem toog 40 C, c'est ce siège 40 C, 25 D, nga dem 25 D, A E, nga dem A E, ñu respecté ko. Loolay dëgg. Ñi nga xamante ne nag dañuy lekk di sànni, ñu bañ ko sànni, jël ay mbuus ñu wërale ko ci weñ yi fii, fi nga xamante fa la ñuy teg weñ yooyu noonu, ñu wërale fa ay mbuus wara ñu teg fa ay sac poubelle, ku lekk ba pare sànni foofu, ku lekk ba pare sànni foofu. Lépp organisation la. Tant que jëlu leen ay xale, ku ñëw boo taxee si biir, balaa ngay dem dugg fi nga war a dem toog, dañuy xool sa numéro chaise, chaise bi nga war a dem toog, ñu xool numéro bi ne la fii ngay toog, fii mooy sa place. Keneen bu ñëwee aussi ñu xool ko ne ko déedéet, fee mooy sa place. Dafa laaj organisation. Fii noonu la ñuy def, fii stade fii noonu la ñuy def, stade fii, stade France bi yëpp noonu la ñuy def. Boo ñëwee dañuy xool sa numéro chaise ne la ah yow E nga nekk de, E ci kaw la. Bu nekkee D la, ñu ne la ci suuf la. Bu nekkee A la, ñu ne la ci kaw a kaw la. Ba pare nag day am ñu taxaw ci kaw a kaw. Boo ñëwee dañ lay yóbbu ba chaise bi nga toog, ne la fii mooy sa chaise, fii ngay toog. Et ñoom nag noonu la ñu war a def nag. Promoteurs yi, organiser wu leen, organiser wu leen. Boo leen ko deful, ñu sénégalais yi ñoom dañ leen war a boycotter. Fokk ñu ñamal leen loxo sénégalais yi pour ngeen mën a xam. Tant que boycotté wu ñu leen rek, doo leen mën a xam ndax yéen vraiment respecté ngeen sénégalais yi wala respecté wu leen sénégalais yi. Donc il est temps nag.